Yàlla 2-0 la, ñun tàmm nañ 2-0 bi. 2-0 ñoo ko fi njëkk indi te ñoo koy mujjee si kàttanu Yàlla yonent bi, te dañ koy leer incha Allah. Bombardier tey duñ ko may dara, Mbour lay jógee ak victoire ak défaite lay dem ñu siwaale incha Allah kàttanu Yàlla. Pikine lañ dëkk de. Non, 2-0 la ñuy def, 1-1 amatul. Mais Bombardier mbër la comme mbëri. Gis nañ ku ne xam ne Bombardier ba mu dalee ba mu duggee si làmb ba léegi benn catégorie la am, nu mu toll la mës a toll, te mbëri ko daan yëpp si benn poids lañ ko daanee. Kon kay amatul leen, amul leen nu mu toll ak ñàkk nu mu toll incha Allah.
Waaw.
Dañoo bëggoon xam na 1-1 lay nekk wala 2-0. 1-1 lay nekk wala 2-0.
Non, instant dañoo ñëw si làmb ji nii rek. Dañoo xool si làmb ji ni mu demee noonu rek. Amateur lañ quoi, waaw.
Donc amoo leen ko leen faral tey?
Non, tey moom dañoo ñëw seetaan si làmb rek, waaw.
Mais tamit beneen combat bi nga xamante ne comédie la, muy Pawlish ak Ouzin Keita, loolu lan moo ci sa xalaat?
Lan moo sama xalaat? Ah, ñaar ñooyu ay comédien lañ, waaw, mais tey dañoo ñëw seetaan si noonu rek.
Boobu tamit amoo ko ci faral?
Non, tey moom mooy loolu.
Yéen fan ngeen jógee, fan ngeen dëkk?
Kër Massar, waaw.
Donc tey naka ngeen gisee organisation bi ak wàllum sécurité, ndax police nationale mi ngi fi, gendarmerie pareil?
Sa sécurité bi lépp nice moom, ñu ko gisee nii si bunt bi ak si biir lépp.
Moyen ak Gaston Production. Donc yéen a ngi gis gendarmerie nationale indi nañ seen fas yi, mu nekk nag ay pur sang. Voilà, donc ni ngeen koy gisee nii, macha Allah, lii yëpp di innovation bi nga xamante ne Gaston Production moom moo leen ko indil. Donc ngeen gis ay fasu naaru góor, ñu koy wax ci kàllaamay tubaab des pur sang. Waaw, gendarmerie nationale ñu ngi noonu di wane seen bopp. Lii yëpp mu nekk tamit une démonstration bi nga xamante ne fi ñu ko daan faral di gis mooy ci 4 avril, mu nekk indépendance. Mais tey waa Gaston Production dañ leen a indil lu ni mel. Donc mu nekk vraiment une sécurité mixte. Mise à part la gendarmerie nationale, am ngeen aussi la police nationale, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Donc dañoo bëgg rek sénégalais yi ñëw seetaan si combat bi, lépp mu ànd ak sécurité. Ngeen xam ne aussi ci ñibbi bi dinañ leen accompagner ci péage bi ak aussi ci route nationale bi. Waa gendarmerie nationale ñu ngi noonu. Waaw, naar naar jëlal ñu ay image. Internet yi, ba tey ci wàllum sécurité ñu ngi gis ay pick-up. Donc naar mu ngi leen koy jëlal en zoom. Pick-up yii nii waa BIP ñoom ñoo ko fi indi. Parce que sànq ci sécurité bi maa ngi doon tudd gendarmerie ak aussi police, mais aussi dañoo fàtte woon waa BIP. Waa BIP nag ñoom ñooy policiers yi nga xamante ne ñoom duñu sol ay tenues vraiment. Donc lii yëpp mu nekk loo xamante ne ci Gaston Production rek ngeen ko mën a gisee, ndaxte Père Gaston Makane Meng ak ñu ñu àndal ñoom dañuy miser ci wàllum sécurité. Donc il n'hésite pas du tout à mettre les gros moyens financiers pour nit ñi ñëw seetaan si ci jàmm ak salaam, ñibbi itam ci jàmm ak salaam.
Non, loolu moom xam nga ni 1 2-0 lay nekk. Non, Eumeu moom xam nga ni fu mu ko tegoon foofu la koy tegaat rek.
Waaw, fan nga ko teg? Mais yow, est-ce que gis nga Bombardier bu baax?
Non, Bombardier moom ak nu mu mën di demee, ñun moom bokkuñ ci mbër yi nga xam dañ koy bàyyi xel. Maa li mu waxoon contre mook Balla Gaye.
Lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw soxna si, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Macha Allah, donc tey ñu gis nga ñëw seetaan si le choc des rois diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Lan nga xam ci ñaari mbër yooyu?
Waa, ñaari mbër yëpp xam naa leen, parce que ànd naag Eumeu Sène mu daan Bombardier, seetaan naa Bombardier Balla Gaye daan ko, seetaan naa Bombardier mu daan Balla Gaye, mais ànd naag Eumeu Sène mu daan Bombardier. Mais pour ci combat bi ci Eumeu Sène la dépendre quoi, parce que xam na li mu dajoon pour daan Bombardier. Bu fekkee ne tegaat na ko foofu, mën na am li mu bëgg.
Lu mu dajoon ci wàllum entraînement, ci wàllum mystique wala ci ban fànn?
Maanaam ci wàllu personnalité, parce que mbër personnalité lay incarné. Personnalité bi mooy nit bi su fekkee sport ngay def, sport bi entraînement la laaj, sport bi wut muslaay la laaj, da nga ko ci teg nag te am benn arrière pensée ci loolu. Maanaam li la koy may mooy entraîner. Entraîner mooy may mbër lam ndam. Du ay explication wala di wax wax bu rafet wala wax bu ñaaw. Entraîner mooy may mbër lam ndam. Waaw, entraîner bi su fekkee ne teg na ko ci yoon, Xool ma état de forme, xool ma ay ni mu waxee, non. Bu entraîné, Eumeu Sène bu entraîné, boo ko joxee Bombardier fii ba suba mu daan ko, waaw. Mais su fekkee ne am na lenn lu mu bàyyi ci entraînement bi, parce que man leer na ma ne Bombardier mënul jàpp Eumeu Sène ci gàllaaj. Man loolu leer na ma.
Li nga wax yéeme na de.
Lu rëy laa la wax. Xam nga ku xamul xamul, mais man xam naa. Bu fekkee ne Eumeu Sène nekkul ko Bombardier mën a jàpp ci gàllaaj. Eumeu Sène entraîné teg ko ci yoon, moo heure lu mu bëgg def ci Bombardier da koy def.
Mais Bombardier am na gàllaaj de, xanaa laajoo ko digganteem ak Balla Gaye.
Man dama préparé Bombardier un an 8 mois ànd ak Eumeu Sène, un an 8 mois, te jour combat bi ba mën a bu ma xëyoon gis nii ma teg sama loxo kaamil ne dama koy daan.
Mais pourtant nag Eumeu Sène ay fansam ñoom dañ koy fustiger, dañuy fustiger ci moom ci wàllum mystique. Ñu ngi naan que Eumeu Sène dafay négliger gàllaaj. Donc tey nga toog nga ne ñu Bombardier mënul jàll, mënul jàpp Eumeu Sène ci gàllaaj, mu nekk lu doy waar li nga wax.
Gis nga Eumeu Sène musul sàggane gàllaaj, képp ku koy wax xamoo ko. Gis nga làmb ba ci jour làmb ji, gàllaaj ji day mel ni buumu tama, benn war a cooy dagg, te buumu tama yi bu ci nekk benn nit a koy téye, ñan nit la war a nekk pour nga egg ci làmb ja, voilà.
Ci wàllum gàllaaj ba tey dañuy dégg ñu naan mbër moom lu koy daan wala boog moom lu tax muy daan du ñëw ci arène bi, loolu la yan kàddu nga ci sax?
Déedéet, des fois nit ñi dañuy wax loolu, ñi wax loolu sax xamuñu, mais man maa la wax, mbër bu daanu bu laaj safam, mbër bi bu wéet ak suñu borom dana ma dan moom moo la gën a xam li ko daan. Ku daanu nag laa wax, waxuma la ko daan de, mais mbër bu daanu mën na teg loxoom kaamil ne lii moo ma daan, moom la moo la gën a xam, parce que mbër mën nga ko entraîner, préparer ko, def lépp, mais ki mu doon dëgg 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 moo ko gën a xam boppam, fu muy fanaan, fu muy yendu, ban état d'esprit la am ak ban xol moo nekk ci moom. Parce que doomu aadama tant que yaa ngi dox de ëmbal loo xamante ni yéene woo ko sa bopp nga ko yéene sa morom, mën naa wax ne la da ngay wut ba son doo am. Est-ce que dégg nga ma baax?
Ba pare aussi dama doon dégg ay magu làmb di wax ne mbër buy tuus rek dina xam ndax moom dafay daan wala dañ koy daan.
Waaw, parce que soo gisee mag làmb di joxe tegtal foofu mooy soo amee entraînement boo jaayoo tuus, bu ñu la xoolee maanaam personnalité nit boo am personnalité, comme personnalité moo njëkk ci lépp. Gis nga nit ki da ngay am personnalité, am taqwa, parce que taqwa boo ko amul doo julli.
Ragal yàlla.
Mook làmb ñoo yem. Bu amul taqwa ba ak Sëriñ Babacar Sy, billahi wallahi, bu amul taqwa am iman, chaque jour boo demee ci làmb ji ñu toroxal la, wutal demal fu la neex, voilà.
Man sama dernière question rek dafay nekk ci wàllum stratégie de combat. Tey jii nii lan nga xalaat ni que Bombardier moom mooy nekk force am te bu ko indee dina daan ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène?
Na si stratégie de combat, Eumeu Sène laas la ci, mooy laas, parce que doomu Pikine la boo xamante ni li muy wax métier am da koo mën, mais métier bi da koo mën, mais dafa am lu mu àndal loo xamante ni doo ko bàyyi, muy entraînement bu tegu ci yoon, entraînement bu tegu ci yoon. Social bi mën naa ñëw heure, n'importe quelle heure, mais entraînement bu tegu ci yoon, bu la say nit xoolee dañ xamante ni yaa ngi ak moom, boo demee da ngay daan.
Waaw Modou Dia, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñun waa Gaston Production.
Maa ngi lay fay, di kontaan, di am contentement bu baax si interview bi quoi.
Donc tey macha Allah ñu gis ni da nga ñëw seetaan si, donc mu nekk benn combat bi nga xam te ne moom la ñëpp doon xaar, muy Bombardier ak ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène. Donc tey yow ñëw supporter si moo la fi indi wala dafa am kenn ki nga xamante ne daal moom nga faral?
Non, dafa am sama benn rakk buy bëre nag moo ma fi indi, mais en même temps aussi seetaan ce grand combat parce que c'est un grand combat explosif. Donc ñun ay en tant que mbër dañuy sawar di seetaan te journée yi mel nii.
D'accord, donc nag yow ñu xam ne que yow yàgg nga ci affaire wu làmb. Tey jii nii boo doon wax lan mooy faiblesse su Eumeu Sène ak lan mooy bosu Bombardier ak itam lan mooy seen force ñoom ñaar, lan nga ñuy wax?
Waaw, parce que xam nga combat revanche la, donc du yomb si ñaari mbër yëpp. Eumeu Sène jam instant bi lambam dafa metti. Bombardier si défaite bi mu jógee, Eumeu bi mujjee jógee Eumeu Sène ak côté kon donc. Revanche la, combat bu nga xamante ne ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel parce que booy xool ay ñaari mbër la yu nga xamante ne ñu ngi def fin de carrière te bëree woon nañ même pas yàggul. Kon donc bu ñëwaatee doon combat revanche, am nañu yaakaar Bombardier li mu mujjee bëre fii Bu ñëwee tey moom ak Eumeu Sène, Eumeu Sène moment bi difficulté yi mu nekk, dinañ am combat bu neex si ñoom ñaar quoi. Loolu la amateur yëpp di xaar te am nañ yaakaar si ñoom ñaar parce que ay borom jom lañ. Bu arbitre soufflé moom du ñu doo si gis ay wër-wër loo daal, dinañ daje, dinañ bëree, incha Allah, que le meilleur gagne.
Mais tamit ci wàllum forme, est-ce que yaa leen doon suivre ñoom ñaar seen entraînement? Donc jamono ji naka nga gisee ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak itam Bombardier?
Non, Eumeu Sène moom ku masul ñëw si combat ñu ne nekkul si forme, loolu habitude am la parce que dafa am jom. Bombardier itam mooy li ko booy bi di wax depuis 96 ba tey, forme mu yoroon moom la yor. Kon donc forme moom amuñu si sikki sàkk quoi. Xëy na li ñuy wax rek mooy ñu teel a ñëw, teel a xam ne amateurs yi ñoom ñoo leen fi indi, ñu def fulla ak fayda, que le meilleur gagne quoi.
Léegi yow ci sa wàllum yow carrière tey, ndax yaa ngi ci contrat wala tamit fan nga teg sa bët?
Non, actuellement nekkuma si contrat quoi, mais ñu ngi négocier ay combat, xëy na dafa sotteegul rek, mais bu jotee na yomb incha Allah.
Mais jamono ji yow boo doon laajtee mbër, kan ngay sampal sa ndënd?
Non, man Père Gaston laay laaj bu dëggal ma combat. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Kan bi socc
2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Socc bi socc lan?
Socc bi sama benn mbokk ñaseen moom ko jox.
Aha, fan nga demoon, Léona wala Medina Baye?
Mën naa ne taalibe Cheikh Mamour moo ma ko jox, waaw.
Macha Allah. Donc tey daal ñu gis ni yaa ngi def ay va et vient, Makane mi ngi ci sécurité bi, Makane mi ngi ci organisation bi. Tey lan ngay pare?
Pare nañ ba pare, xanaa di xaar gars yi ñëw fecc mais mottali seen kii rek. Mais pare moom pare nañ, macha Allah. Su ma neexoon sax dem toog seetaan, ndax li ma waroon def yëpp def naa ko. Léegi nag liggéey bi nag moom ci mbër yi la, ñu ñëw neexal bés bi, Sénégal jëm kanam.
Mais tey gisuma sabre bi de.
Loo gis temps la, loo gis rek temps la. Su heure bu waree génn rek dina génn.
Dina.
Production.